Te am lu mu ma wax te xam après dinaa ci ñëw, mais dama ñëw ci un peu ci Mimi Touré pour tëj un peu rek mbiru coalition Diomaye bi ak ñoom seen ay perspectives, parce que Mimi Touré nee na ci charte bi nga xamante moo nekk ci coalition Diomaye bi, boo xoolee article 10 bi ak 11 bi, 10 mi ngi wax ni daanaka coalition bi day nekk lu durable, maanaam luy sax la. 11 bi mi ngi wax ni dina nekk ci échéance électorale, maanaam ci 2027 bi élection locale yi ak 2029 élection présidentielle. Donc ñoom daal actuellement ñu ngi focus ci ay élection yi nga xam te ci lañ jëm, te bu dee débat politique bi ci plateau yi doo leen ko dàq, ak tam bu dee tamit yàqante bi ak xarante bi tamit, loolu yéen seen mbir la yéen waa.
Waaw, commencé waroon nga leen a invité kenn ci ñoom mu jàkkaarloog man. Man may naa la ko. Suñ émission bi, saa yoo mënee am Diomaye président, andi ko mu toog fii.
Am na problème, prochainement.
Buñ ñemee rek nañ ñëw.
Waaw, ajuma ñu dinaa.
Jeex na, voilà, léegi loolu dox ko. Nga xool ñoom ba xam lan la ñuy wax. Loolu muy dëgg. Yaakaar naa moom am nañ intérêt toog ak kenn ku nekk ba mu des man. Baaxuma ci ñoom moom, man xam naa ne moom man lañ ñuy gën a te kuñ toogal danaa ko jox samay bagage.
Non, ajo bi Ajo bi ñëw, gars yi maa ngi programme loolu incha Allah.
Voilà. Léegi loolu dafa am loo xam ne li Mimi Touré wax, Diomaye moom waxu ko. Am na loo xam ne nee na leen loolu jotagul.
Mooy article beeg.
Waaw, non, waxaguma waxu article wala leneen. Dañ fi teg benn coalition. Diomaye moo waxoon loon boppam ne coalition warul supplanter parti politique. Ca jot na.
Oui, waaw.
Kàddu yi Diomaye yooyu dañ na. Kilifa moom waxam warul di dañ. Kilifa Daouda. Waxam warul di dañ.
C'est te yow am nga VAR bi.
Bañ a kaa Diomaye kay ay vaaram, maanaam Diomaye oppose à ces nangam. Nañ njëkk a wax sax li nga xam ne moom la Diomaye wax ba pare ci kilifa guy wax ba noppi.
Xam nga li gën a bon ci réew mooy mu dem ba njiital réew mi kàddoom tekkeetul dara. Du ñun rek ko jàpp.
Du ñun rek ko jàpp. Léegi kàddoom yi mu wax muy coalition Diomaye bii Diomaye teg tey ci coalition. Moom nee na kilifa maanaam war naa moytu ka dem ba li bon ci réew mooy dem ba kàddoom tekkeetul dara. Ñu indi Diomaye nag ba xam lu muy wax Diomaye.
Coalition mënul dem ba supplanter les activités politiques d'un parti politique. Baaxul, c'est-à-dire mënuñu dem ba man su ma toogee fii ñu bindal ma Bassirou Diomaye Faye jot na. Avant may bokk jot na, dama bokk ci Pastef, te ci guddeeg bëccëg ci Pastef laay liggéeyal. Kon li ñu gëm mooy ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi woon ci biir jot na, ku ci nekk après que élection jeex, donte coalition bi mën na rester, ku ci nekk warul da nga war a génn ci jot na, bañ di kon ne mbubboo jot na, structurer sa formation politique wala sa mouvement.
Léegi lii mooy lan? Kon léegi li mu wax fii, kon dañ koy mayaat rek.
Xam nga li gën a bon ci réew mooy mu dem ba njiital réew mi kàddoom tekkeetul dara.
Kon leer na. Kon léegi man loolu ay waxam la. Buy article 80 jàpp na jàpp Bassirou.
Te bàyyi président bi.
Ah déet, non, boobu laay wax rek bu président de ki xam nga tey li tax président ñu def article 80 ak yooyu yëpp. Maanaam institution la. Institution boobu nag ñi ko war a gën a sàmm, Jomaay moom ci boppam moo war a njëkk a sàmm institution boobu. Bañ a woyof kàddu, bañ a wax loo xam ne nii bu ko nit waxee ñu ne acam, bañ ay kàddoom di ko dal, parce que institution boobu dafa sacré. Te yaakaaroon nañ ne nag ku dëggu, ku jub, ku gore lañ ko jox. Espérons na ko wéy di continuer di doxal. Loolu rek laa ciy wax.
Léegi waaw, loolu nga ci wax. Léegi ñu avancé. Mais dama gis Abdourahmane Diouf keroog ba mu waxee pare, ñu bëri di ko naw ci sa façon dont il a communiqué. Quand il dit li nga xamante ni moom mooy réew mi léegi dafa bëri ay gardien, lim na gardien football, gardien nekk ci télécentre, gardien ñi nga xam ñu nekk ci kër et cetera, waaye Sénégal benn gardien la am, muy le gardien de la constitution. Mu mel ne que loolu Ousmane Sonko la ci topp.
Waaw, gardien de la constitution moom mooy garder constitution bi, parce que moom moo waat se jure de remplir fidèlement la charte de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer
Effectivement.
Les dispositions d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois et de ne ménager en fait aucun effort pour l'intégrité du territoire. L'intégrité du territoire, en tout cas 45 milliards d'armement mi ngi fi Jooba Jonge, insécurité mi ngi fi nekk. Kon gardien boobu ndax mat na gardien? Matagut. Ñu ngi ñaan Yàlla mu mat. Bu ñu jëlee Edouard Mendy. Edouard Mendy mat na gardien wala matul gardien?
Mat na gardien.
Bu dul woon ak moom, Sadio Mané xelam du dal.
Dëgg la.
Te sax yaakaar naa li ñu may gagné sax mooy penalty bi mu jàpp. Kooku ku mat gardien la. Gardien yii ci kër gi.
Ku toog Abdourahmane Diouf bu mënee toog nekk ci sécurité, wax li mu wax ba pare di génn nekk ci sécurité, xam ne chaque jour mi ngi en sécurité parce que dafa am ay garde corps, dafa am ay agent BIP yu ñu koy affecté Yoo xam ne ñoom ñooy teg en tant que ministre, ministre yi agent BIP ñoo leen di garder ak yu demee noonu.
ñu ko booleel.
GIGN, PM lay garder ak président de la République. Kon gardien yooyu mat nañu gardien. Su nekkee gardien voiture yi nga xam ne noonu nañ toog ñoo tax ñu mat gardien. Moom léegi moom dafa pare moom. Xam nga taxawoon na fi ne président Diomaye daa war a jël responsabilité kon mi ngi koy jël moom déjà. Xam nga président Diomaye dañ koo gëmloo ne ko Ousmane Sonko da lay def ombre, lépp lu mu def day mel ne Ousmane Sonko ko def. Gis nga li Assane Diouf doon wax ne ku la tàqaleeg sa waay, waaye Assane Buub laay wax, li mu wax ne ku la tàqaloog sa waay ma nga lëngoog waayam.
Langal ak sa waay.
Waaw.
Ngeen di ñaaroo.
Bàyyi la ak sa waay ngeen di ñaawoo. Moo tax foofu laay wax Diomaye, conseiller moom mënoo koo ñàkk ak loo mën a am mooy bu ñu la demee ba xañ la Ousmane Sonko en tant que conseiller, ni nga ko waxee woon, koo xam ne ragalu la, sa xarit la, nekk sa mag, nekk sa chef de parti, nekk sa premier ministre, nekk sa surga, bu ñu la tàggaleeg moom mu lay wax dëgg goo bëggut a dégg nag, loolu mooy dëgg. Nga ko koy wax bi mu doonee sa kilifa daan nga ko wax dëgg te kenn du leen dégg. Dëgg yooyu nga ko doon wax sax mën naa am bi tànn jotee moo tax mu jàpp ne yaa gën a dëgg. Mais yow bi nga nekkee kilifaam nangootoo dégg dëgg, loolu mooy problème bi. Léegi nag ñii bu ñu la tàqaleeg sa waay, ñoom ña nga làng ak seen waay. Tey Mimi Touré mi ngi wax ne président daa am doole te xam nga ne da nga am doole. Ba menacé.
Quinze, waaw.
Président it ñëw dimbale leen ci menace yi. Ñu taxaw foofu di fa yàq Sonko lu mel ni xeme di ko gaaruwaale.
Ah, xuntu bi.
Waaw, non, waxaguma sax xultu bi, leneen la. Xuntu la wax moom. Yow yaa wax xultu, yaa wax wolof. Moom nee na wolof a koy wax loolu. Président loolu amut, wolof du wax xuntu. Loolu it waxaat na Waxaat na it lu amut.
xuntu. Ne nit kuy xuntu bu coow amee ñaar.
Xultu la wax.
Ñaar ñoo ko seq.
Xultu la wax.
Waaw, loolu man daal man la laa dégg.
Xuntu la wax.
Xultu, xultu la bëgg a wax, xultu.
Waaw, kon yow sax yaa gën a xam président li muy wax. Dèjà rek wane na li mu wax amut, parce que wolof du wax loolu, parce que da ne wolof loolu wolof xuntu la koy wax te président loolu amut. Kilifa it daa war di wax loo xam ne balaa wax dara.
Ça bàyyi xel article
Déedéet, non, Daouda, Daouda, bu ma indil problème, yow yaay def yëfu saytaane, bàyyi ma, li may wax xam naa ko. Dama ne la li mu wax am na wala amut. Wolof yow laa wax, wolof xuntu lay wax wala xultu?
Xam nga man dégg ma saa.
Waa déet, yaa mën a waaye yow doo may, yow taxawoo fii ne xultu.
Waaw, mais dëgg la xam.
Yow léegi loo wax yow?
Waaw, léegi non, Jomaay.
Yow li nga wax moom la wolof di wax.
Xuntu la Jomaay wax.
Waaw, yow nga wax lan?
Man de xultu.
Waaw, li nga wax la wolof di wax.
Xultu, waaw, loolu.
Te président da ne wolof loolu wolof a nga koy wax xuntu. Te loolu amut, wolof waxul xuntu.
Ok.
Waxuma leneen de. Fekk naa fi ay baat yu baree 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 bare li mu nekk président moo tax ma ne ko waxut li am. Su doon Abdourahmane Diouf ko wax dama naan day kàcc. Wala keneen. Waaye président la moo tax ma ne li mu wax
su nee xuloo ñaara koy def, loolu ban sens nga koy déggee?
Waaw, loolu dëgg la, xuloo ñaara koy def. Moom la ñu wax moom tontu na, xuloo na di kee kilifa comme ni mu ko wax Sonko, loolu mu wax Sonko xultuwut. Xultu mooy koo xam ne liñ la teg mënoo ci dara, ñeme woo koo wax. Maanaam mi ngi mel ni rek PDG ne la: Daouda, demal nga couvrir mbiru Aïssatou Diop Fall.
Ma ne ko may Waaw, may xultu.
Neexu la. nga Fekk yaa ngi bëgg a def émission bii.
Waaw.
Nga naan waaye affaire yi teg ma liggéey bu nangam la. Loolu mooy xultu. Bokkul nag ak nga taxaw ak moom ne ko defuma ko parce que lii ak lii laay def, lii ak lii moo jaadu, wala nga taxaw foo xam ne li ngay wax mi ngi koy dégg, nga ne lii ak lii mooy nangam. Fan la Ousmane Sonko waxee en plein écran nga di ko seetaan, keneen ak keneen di ko seetaan? Loolu tuddul xultu.
Mais bu Diomaye ne.
Dafa am xul.
Waaw.
Maanaam nga am lu la naqari nga koy wax.
Nga wax ko, Waaw.
Loolu mooy xul. Xultu mooy ngay wax ak sa bopp, bañ loo xam ne li ngay wax ki ngay wax ñeme woo mu dégg ko, loolu mooy xultu. Sonko mag loolu.
Mais bu Diomaye ne na ngeen ma muñ le, parce que bu ko Mimi Touré ñëwee ne ko président la moo tax ngay bàyyi ñi ñuy wax chaque fois ñu lay attaqué, mu ni boo jiitee da ngay muñ te yéen rek maa war a muñ le. Lan la fi def Diomaye ba moom da nga ko war a muñ?
Xam nga dafa am loo xam ne moom la ñuy wax culte de la singularité personnelle.
Waaw.
Loolu koo ko gis mooy wax ay je j'ai jékki-jékki naan la ce que je fais dans ce parti là, personne ne peut l'enlever.
Moom la ñuy wax culte de la singularité. Na ngeen ma muñ le, daa mel ni moom rek mooy muñu, daa mel ni moom rek la ñuy def. Te Yàlla xam na ne li gën a baax, yow defuñ la, dañ laa defal. Yow yaa nekk di defee. Sonko da koo defal li nga bëgg. Su ko Sonko bëggoon, doo ci jot, même bu ci Sonko du jot, parce que li nga bëgg ba ko Karim Wade bëggee, yéenewu ko Bara Gaye, ñu la ko Sonko yéene. Li nga bëgg ba ko Khalifa Sall bëggee, yéenewu ko Barthélemy Dias wu Moussa Tine wala Moussa Taye. Bi ko Sonko bëggee nag, daawul bëtiku ne sama liit naa yi ñii may àndal, kii ci gën. Maanaam kii laa jàpp ne moo mérité sama confiance, moo ma gën a jub, dem banaan la moo ma gën a jub, yiir la, jàppale la. Jomaay bi mu génnee kaso mook Ousmane Sonko, alxames la, le 14. Jomaay départ na, te Ousmane Sonko lañ bëggoon a génne, bàyyi fa Jomaay. Mu ne leen ba mu fiy def 35 ans it, kii candidat la, moo war a génn. Xoola ma ji teraanga. Bàyyi la nga génn, mu bañ laa gêner. Am na sama benn xarit boo xam ne papaam nee na ko Xadisa Mayekoor. Bi mu nee day dem kii Sonko, papaam ci ngoon gi la ne ko Sonko, bi mu xamee ne kii, mu ne ko damay dem, Sonko laay teer. Mu ne ko Sonko du génn. Du feeñ, doo ko gis. Mu ne ko lan? Mu ne ko non, non, Sonko mi ma xam ak ni ma ko xamee du gêner kii. Xadisa nee na ma ñëw di xaar Sonko, gisuma Sonko. Ma ne ko maa ngi wayam. Man ba ma gisee Jomaay génn, ma topp ca, topp ca, topp ca ba mu taxaw rond point Sacré Cœur, mooy ci école bi foofu. Ba mu fa taxawee, ma xool mu kii kii, ma xam ne Sonko nekkatu ci. Laa tourné man ñibbi.
Bàyyi fa Jomaay.
Booba Sonko ngi résidence Ndongo fii fu ñuy wax lii rue Félix Faure, di xalaat nu ñuy duggee ci campagne bi. Stratégie. Ñu xëy dem Azalaï àjjuma. Tàkkusaan. Ca lañ taxaw wax li ñuy wax. Ousmane Sonko wax li muy wax. Jomaay wax. Ñu jóge fa samedi. Jomaay ñëw waxal ñu ñun ti wax ñu ne ñu le 7 janvier ba Ousmane Sonko dajalee waa Pastef ne leen pour plan B, ñoom ñu ne ko duñ amul keneen, yow la. Mu ciy liggéey ba xëy dim ko joxañee. Ñu xëy samedi boobu, ñu jël avion jëm Ziguinchor, gars yi jiitu nañ leen.